Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi mahasa fihi musibil itaabi. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu ak, di leen baal ak, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di kontaan ci ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy topp, di ñu bàyyi xel, boole ko di sem vidéo yi. Ñooñu ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci loolu, ndax loolu mooy tax liggéey bi di gën di jàll. Ñi nga xamante ne abonné wun, buñ xoolee suufu vidéo bi rek danañ gis fu rouge fun bind s'abonné, fu rouge fu mel nii, nga bës ko, mooy abonné, nga daal di bës cloche notification bi. Boo noppee daal di bës sem, mooy like rek, waaw, mooy baaraam bi nekk côté gauche bi, incha Allahu taala. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Tey nag mbokk yi, ni nga xamante ni à chaque fois noonu la ñu ànd ak yéen di leen indil ay njariñ. Tey nag njariñ li nga xamante ni moom lañ ci indi mooy jigéen joo xam dafa taxaw, jigéen joo xam ni dafay sëy waaye mënul am doom, te it am doom gi xamul lu ko waral. Loolu nag nekk loo xamante ni dafa bëri ci jamono ji, ndaxte képp koo xam da ngay sëy rek bëgg nga am tu tànk, bëgg nga am doom, ndaxte sëy buñ koy wax loolu moo tax njaboot. Boo ci bëggee jariñu nag mooy comme xaatim bii nga jàkkaar lool nii, ndax doom am na ñoo xam lu dañuy sëy waaye mënuñu am doom. Loolu nag li koy waral dafa bëri. Am na ñoo xam rab daf leen yàqal ba duñ mën a am doom. Am ñoo xamante ni maanaam nen yi nga xamante ni mooy nekk ci biiru jigéen ba mu war a mën a am doom, nen yooyu dañ koy manqué. Am ñoo xam ni seytaane daf leen yàqal. Am ñoo xamante ni feebar lay doon ci ñoom. Ñi nga xamee feebar lay doon ci ñoom nag, li ma leen digal mooy ñu xool koo xamante ni mën na leen a seetal ba xam lu wér ka ne lii feebar la wala rab moo la yàqal. Ndax ñu bëri bëri da ngay dem ci ñoom rek ñu ne la lii rab la, mënoo am doom, ñu ne la rab la, fekk booba du loolu. Mën na doon feebar bu sew boo xamante ni ku mënta seet dëgg rek doo ko xam. Boo ci bëggee jariñu nag, lii rek ngay bind comme xaatim bi ni nga jàkkaarloo moom rek, nga boole ko ginaar gu ñuul. Waaw, ginaar gu ñuul nga koy booleel, nga lekk ko yàgg sa borom kër, comme xaatim bi nga jàkkaarloo nii, comme noonu nga koy bindee, nga boole ko ginaar gu ñuul, nga toggee ko saafara si, maanaam saafara si moom ngooy toggee ginaar gu ñuul gi. Mën naa am xorom ak kii comme ay poobar ak yooyu, te bañ cee def comme lu mel ni jumbo, comme bouillon yi ñu xamante ni moom lañ def ci lekk yi, yooyu daanaka baaxul, moo tax yooyu matul di ko ci booleeg yooyu. Bu ko defee nag moom loolu moom boo ko defee incha Allahu taala, bu fekkee ne rab moo lay yàqal wala maanaam da nga nekk ci ay gàllankoor rek tax mënoo am doom, loolu moom boo ko defee incha Allahu taala Yàlla mën na la cee defal jàppandal ba nga xamante ni danga ko mën a am. Ndax njaboot moom ñëpp ko bëgg, képp koo xam da ngay sëy rek bëgg nga Yàlla defal la ci tawfeex, bëgg nga cee am ak njaboot gu barkeel goo xam ni njaboot gu baax lay doon. Loolu nag nekk loo xam ni lu ama am solo la. Bu ko defee rek ngeen wëy di abonné, boole kook di sem vidéo yi. Lu ngeen xamul tamit ngeen laaj ko ci commentaire yi, ndax bokk na ci li nga xamante ni mooy tax vidéo bi gën di jàll incha Allahu taala.